صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهر مع الأبس والسفر لو تبت سابعي وأدلة الهدى.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen balaax, di leen balaax si weeru safar bi ñu nekk ci wàccaayu magal gu ñu jub si rek. Guédiawaye Info, lépp luy information ci magal gi, incha Allah fii di ngeen ko fi am en intégralité. Ba tax na tey ma dalal koo xamante ne defe naa moom min na kër gi. Baay Faal la, ab taalibe la, ku bëgg Serigne Touba la, mën li muy def loolu ñu ràññee ko ci, muy Serigne Alioune Badara Ndiaye. Suñu Alioune, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, sëñ Massamba. Ginnaaw bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, képp ku ñu seetaan, sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, sant Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, borom safar gi nga xam ne tey jii moo tax ñuy def émission bi. Di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëñ Alioune, jëwriñ Alioune laay wax sax, parce que man daanaka sama jëwriñ nga. Maa ngi lay nuyuwaat, di la bégee bu baax a baax. Tey dañ la dalal fii ci Guédiawaye Info. Def naa yow moom ci kër gi nga bokk, mosoon nga fee ñëw, bi mooy ñaareelu yoon nga fi ñëw. Ñuy am mbégte, contentement di la dalalaat fii. Tey dama bëgg ñu waxtaan ci sëñ Touba, waxtaan ci magal gi ñu jub si, waxtaan ci yooyu yëpp daal. Ba tax na tey sëñ Alioune, question bu ma leen njëkk a posé mooy naka nga dundee jamono ji wàccaayu magal gi, naka nga dundee safar gi?
Waaw, sëñ Massamba, ndax bàcc moo dégg sëñ Massamba la mooy borom ñetti kaala yi.
Dëgg la.
Moom lañ duppee sëñ Massamba Mbàkke. Am na loo xam tey boo ma ko laajee ci ni ma dundee màggal gii nga xam ne moo jub si. Barki démb maa ngi seetaan sëriñ ku baax ma nga dëkkoon côté Kaolack, booy dugg Kaolack. Te moom sax daanaka xaadara yàlla. Muy ku daanaka Diallo la sant, Cheikh bu sant Diallo. Te nelaw fan yee passé rek, mais maa ngi ko dégg mu ne Sénégal li tax ñu war a gën a góorgóorlu ci màggal Tuuba, rawatina Afrique, Afrique rawatina Sénégal. Nee na boo xoolee mboolem prophète bu fi jaar rek, te kooku waxoon ko, Yàlla xam na ne du murid.
Dëgg la.
Ñu ngi ci bokk ci tariix xaadiriya. Waaye nee na bépp yonent boo xam ne rek mi ngi célébré bis, nee na bisu bànneex lay célébré. Waaye nee na sëñ Tuubaa li muy célébré bis bu metti, bis boo xam ne dañ ko ci teg ay natt, natt ya metti. Mu ne suñu borom dama bëgg natt yi nga jëloon ko ma sëfoo ko pour képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah nekk ci jàmm. Mu nekk bis boo xam ne day waaj ñu nekk ci safar, comme ni nga ma ko waxee léegi, posé question. Safar gi moom mooy ndorteelu màggal gi.
Màggal gi, wàccaay gi.
Wàccaay gi.
Naka nga def ak wàccaay gi?
Waaw, wàccaay gi ni ñu def ak moom mooy daana def fu nu jubee weer wi ak bis yi génne lu bees. Waaye ren Yàlla dafa dogal mbas mii nga xam ne moo nekk ci réew mi, te ñu ngi ñaan suñu borom bu màggal gi jeexee Yàlla na ko yóbbaale.
Amiin.
Ba kenn ku ci nekk ci ca la nga nekkoon nga dellu ca. Looloo tax ren daanaka sax nekkoon ci xat-xat, bindoon nañ waaye ba pare. Waaye yëf yi xat ci diggante bi, te lépp lu ñu génne dañuy bëgg bu ñu ko génnee ku ko càmbar xam ne lii liggéey nañ.
Liggéey nañ ko.
Looloo tax ren daanaka Waaw.
dégguñu leen ci single ak yooyu. Parce que question boobu noonu bëggoon naa la ko posé, mais daanaka tontu waale nga ko. Badou, tey dama bëgg waxtaan gi saf màggal gi, parce que dafa nekk loo xamante ni daf ñu ñor lool. Yëpp sëñ Touba mooy sànq da nga ko wax tuuti say wax. Màggal gi suñu Suñu sang bu tedd boobu, Cheikh Ahmadou Bamba, mu war a dem, tubaab war ko jël, war koo exiler, war ko yóbbu Gabon. Ca bés ba mu war a dem, mu woote ab cant ne nañ ko cantal Yàlla suñu borom. Na nga jàngatee loolu, yow nga war a dem di cant?
Waa, xam nga loolu sant la. Xam nga tax mu nekk sant? Xam nga suñu borom Yàlla moo ñu sàkk, te kenn ku ci nekk suñu borom nee na buum bi nekk sa biir xol moo la ko gën a jege.
Dëgg la.
Te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yéene mooy bi muy dem pour julli ñëpp am jàmm. Boo dégg sax nee na bi mu jëlee der gi sànni ko ci biir géej gi, nee na ne wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi mal Mustafa wallahu lil muxlidin saf. Nee na ku baax ku ne nee na génn nga foofu pour wax ko mu dimbali ba xam ma dimbali la sama barke, waaye daf ni ko bàyyil ma doyloo Yàlla mi borom aras.
Dëgg la.
Sant gi nga gis mu def ko. Nit da ngay dégg olof di wax dem ca làmb ji di bàkku, jóge ca làmb ji bàkku moo ko gën.
Moo gën.
Waaye Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi xam na ni suñ borom moo koy liggéeyloo.
Dëgg la.
Te li mu bëgg dana ko am. Moo tax Sëñ Tuubaa demul ba ñëw ñu jël date bi def ko màggal, déedéet.
Ba muy dem la.
Ba muy dem la.
Ndeysaan.
Te bis bii Sëñ Tuubaa bis bi moomu ko. Ñu bari na may dégg ñuy wax bis Sëñ Tuubaa, déedéet.
Dëgg la.
Bis bi Sëñ Tuubaa bu ko moomoon dañ naan nan leen sant Sëñ Tuubaa, Yàlla la lay sant. Xaw ma dégg nga ma, xaw ma dégg.
Dégg naa lu baax. Sëñ Tuubaa daa woote pour ñu santal ko Yàlla.
Sant la ma Yàlla waxul sant.
Dëgg la.
Sant ma de.
Maa ngi lay dégg.
Yàlla mi nga xam ne mooy jalla jalaaluhu zil jalaali wal ikraami rabbul arsi wal jabru. Sëñ Tuubaa kooku la ne leen sant. Moo tax wax na dama koy faral di wax sama wax ju bari. Sëñ Tuubaa waxuñu sant ko, kaa leen sant la ma Yàlla la wax.
Dëgg la.
Loolu nit ñi bàyyi ci xel.
Waaw, loolu laaj na dégg-dégg bu baax na ci nit ñi bàyyi xel. Comme lu ma wax rek, lu ma la wax rek sànq Badou, tey il faut ñu waxtaanee Sëñ Touba, waxtaanee màggal yi. Sëñ Touba Badou, li ma jàpp looloo tax maanaam yéene bu mu am ak xat-xat yu xat-xat laa ko mën a wooyee yu mu dund ci exilam boobu noonu, moo tax ba liggéeyam dafa mel ni liggéeyu Sëñ Touba daa mel ni dafa universel. Jëfi Sëñ Touba dafa universel. Universel maanaam amul limite. Boo demee Europe fekk fa liggéeyu Sëñ Touba, boo demee feneen ak feneen fekk fa liggéeyal Sëñ Touba bi. Ba pare dafa transcendant, maanaam amul temps tamit ci limite. Jamonoy Sëñ Touba ba léegi ñu ngi sant Sëñ Touba, ñu ngi koy liggéeyee, liggéey mu ngi gën di feeñ. Day mel ni liggéey bi tey lay doog a door, te Sëñ Touba ba fi jógee léegi kenn xamul ñaata at la. Loolu nan nga jàngatee loolu? La moo waral loolu pour yow?
Xam nga Masamba, Sëñ Tuubaa def ni Tuubaa li abdil muridil saadixil lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw addiyaati. Sëñ Tuubaa nee na danga may liggéeyal la wax, booleeg xidma mooy liggéey. Nee na ba pare ak xubbin, xubbin mooy bëgg. Nee na boole jël sa addee di ma jox.
Di ma jox.
Nee na nga nekk doog a nekk murid saadiq.
Ndeysaan.
Xam nga Sëñ Tuubaa liggéeyam bii du nu ma la ko mën a waxee, du am stand by. Parce que xamul tax Sëñ Tuubaa diiru muy liggéey liggéeyam bi amu ci benn noflaay.
Dëgg la.
7 ans la lan ko téye. 7 mois. 7 jours. Ba pare mu jóge fa ñu def ko résidence surveillée. Sëñ Tuubaa dundam yëpp ci loxo tubaab bi la nekk. Nekk ci ay coono, nekk ci liggéey. Te gis nga li ngay dégg ci Sëñ Tuubaa ñu koy wax mu jaaxal nit ñi. Muy bind bi. Sëñ Tuubaa ne bind bii nga xam ñu ne ñenn ñi nee na 7 tonnes 500 ci la nit ñu gis. Dafa boole tubaab bi téye ko. Xam nga ñu bari xamuñu loolu.
Badou, dinaa ñëw si question boobu parce que loolu noonu bëgguma nga duggagum si, parce que loolu dafa ma amal solo lool. Comme bu ma déggee bu baax li nga jot a tontu mooy Sëñ Tuubaa daal Yàlla da koo fay coono ga.
Ah, Sëñ Tuubaa coono la ko Yàlla fay.
Coono la ko Yàlla fay. Kon ana lan mooy taxawaayu taalibe Ci màggal gi.
Waa, xam nga Sëñ Tuubaa màggalam gi daf ni gileem ba ci ginaar la wax. Daf ni ku ci ray xaaf ñu jéggal la. Xaaf, xaaf mooy xar.
Dëgg la.
Budul woon demam gi asan olof nasaraan tokkoon billaay ku faatu dem niiraan.
Ndeysaan.
Màggal gi jullit yi, du ma wax murit, Sëñ Tuubaa murit yi moomuñu ko.
Déedéet.
Loolu na ko nit ñi xam, Sëñ Tuubaa fayuk àdduna la.
Samay ba Sëñ Tuubaa dañ na àdduna.
Sëñ Tuubaa na ko jullit yi jariñoo te bañ ko ñu puus ko ci benn murit di ko wax ay wala benn nangam. Universel la.
Laahi.
Sëñ Tuubaa li mu liggéey bu ko Yàlla fayee, waxuma la Sénégal, Afrique mën àdduna bi.
Kon Taalibe yi daal dañ bañ a yaakaar ni màggal gi dem Touba dong la, waaye.
mën cee jariñ. Déedéet, da ngay dem Touba ba pare boole bi njëkk mooy da ngay fas ni damay sant, damay jóge fi Ndakaaru ngir dem sant la ji Sëñ Touba Yàlla.
Yàlla am na solo.
Surtout parce que am na ñoo xam bu ñu demee Touba fi mu nekk nii solo sumuku lan fay nekkee. Wala ñenn ñi di wane ni ay daaw oto bii laa yóbbu wala téléphone bii laa yóbbu, ren bii laa yóbbu, déedéet.
Du yooyu.
Sëñ Tuubaa bi njëkk mooy da ngay fas soxal ni kat kii ma jëm ci dëkkam dafa am lu muy bañ sax ci dëkkam ba pare.
Dëgg la.
Du ma ko fa def. Bisu màggal su ma amee sama xar lewatal ko, su ma ko amul bu murit bu ne jullit bu ne na fexe ut, même bu amul xar na ut ginaar.
Dëgg la.
Def ci màggal.
Def ci màggal gi.
Boo paree loolu nga jël sa kurus, boo mënut a jàng loo mën ci alxuraan nga ne jàng ko.
Dëgg la.
Def say istixfaar, jox ko àddee Sëñ Tuubaa.
Jox ko àddee Sëñ Tuubaa. Loolu am na solo loolu Badou. Tey nag ni mu demee la, parce que wàccaayu màggal lañ nekk, ci safar gi lañ nekk. Ba ma ko invité bee passé waxtaanoon nañ ci carrière am, waxtaan ci évolution carrière am ak yooyu yëpp. Mais tey waxtaan bi dana saf màggal gi, dana saf safar gi, parce que fa lañ toll. Waaye Badou, comme ci safar lañ nekk, balaa ñoo eggale waxtaan bi dañuy safar tuuti, nañ safar tuuti ñu eggale waat waxtaan bi.
Wa kun muy sallanna min sharri zi xasadin wa sharri ayni yàlla wa sharri shahrin wa sharri xalqi insi moo mal jinni wa zawat suma yàllaaw inni jaaltuka fi daarin yaa siqatin xisnan xasinan fakul malja yàllaaw wala takilni ila nafsi fa ëxlika kun mujibani haysuma adoka yàllaaw wa ya lisaani wal qalbi zakire kamal indal mamat mal iman yàllaaw sabit yaqini fi qalbi bila wajali hata uxiba lixaaqal xaqa yàllaaw wajal mawta raaxatin wa mafraxatan min kulli sharbin wa karbin daaxa yàllaaw wa faslil jisma xaysu faraxani fi xabri laa tablu dara yàllaaw wa kun nasiri anna sixina ma dafanu jismi fa sirtu waxidan suma yàllaaw laa tadman may ma xad yurawi woni balik fi ne kulama axfaaxa yàllaaw wa najni wa jami muslimina maan wa najji walidati amin yàllaaw waxfir lana wala awana waxfir lana. Ah, Cheikh Bamba yaay borom jaam.
Ndeysaan, c'est Cheikh Bamba yaay borom jaam yi. Comme ni nga dugg see léegi si xasida yi Sëñ Tuubaa yi, dama siy jàll. Mooy sànq question boobu ma la waxoon dama koy xaar, parce que dama am jàngat bu ndaw bu ma xaw a def. Mooy boo xoolee luñ ne ci lu mu bind Serigne Touba bokk na toll na ci quantité bi dafa rëy, 7 tonnes 500 nga bind ko. Man mosuma gis écrivain boo xamante ni nekk na si àdduna bi ku bind ay 100 kilos ki 200 kilos. 7 tonnes 500 la ñu wax. Et li ma gën a jaaxal mooy Sëñ Touba daanaka, est-ce que man dama la wax, est-ce que am na temps boobu noonu, maanaam jafe-jafe yeeg xat-xat yi ñoo ko teg ak Ak moom jàmm Yàlla bu mu nekkee woon nag, nan nga jàngatee loolu noonu yëpp, sëñ Badou?
Waa, xam nga loolu li ma ko jàngatee mooy sànq suñu biir wax nee naa la. Donte sëriñ bi ni nga ko téye, ni ngi mel ni ku ko téye te fekk moo leen téye.
Dëgg la, moom moo jekku.
Moom moo jekku. Boole xat-xat yeeg terewu ko naafila, terewu ko woor, terewu ko dara, lépp lu suñu borom sant. Ahmadu mi ngi koy def bay def ay naafilam.
Dëgg la.
Ba pare bind 7 tonnes 500. Ci nit ñi luñ gis. Sëñ Tuubaa nee na julli ci géej géej yëpp nee na du kiraama, nee na nit ñee ko def kiraama. Ñu ne ko lan mooy sa kiraama? Mu ne karaamati xattu yat ji la wax, nee na sama bind mooy sama kiraama.
Ndeysaan.
Xool loolu war nga ko xam.
Dëgg la.
Fii ba yow ma alastu bi rabbikum, chaque jour ñu génn xasaayit bu bees, chaque jour nga dégg xasaayit ba mos a dégg ci àddina.
Dëgg la.
Kon loolu karaama la.
Karaama la, loolu karaama la, ndeysaan. Loolu lu am solo la. Waaye sëñ Badou tamit, bu ñu xoolee màggalu 2020, édition 2020 bu ren bi, dafa tombeek situation boo xamante ne pour man war nañ def taxaw seetlu tamit. Dafa tombeek feebar bi xamante ni moo nekkoon ci dëkk bi, wër àdduna, jaaxal tubaab yi, jaaxal ñëpp. Boo xoolee aéroport yi tëj nañ, activités yi tëj nañ, sport rek, lépp loo xamante ne activité la dañoo tëj. Feebar da leen dominer, ëpp leen doole. Waaye ba màggal gi jub see, macha Allah, su la ndigal de sëñ Mountakha Mbacké.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg lool te wér ak njaboot gi yëpp. Su la ndigal de sëñ Mountakha Mbacké, ñoom ñu faire face ak Covid bi, ne dañuy màggal màggal gi, te incha Allah ñu ngi si daanaka feebar bi jeex na. Na nga jàngatee, na nga gisee situation boobu noonu, màggal geeg Covid bi?
Waa, point bi nga ma laaj dafa am solo. Bàcc lu ma nekk nga ma laaj.
Dëgg la.
Xam nga lu tax Sëñ Tuubaa lu mu wax da koo bind? Gis nga feebar bii lëmbee àddina, Sëñ Tuubaa moo ne damaa am ay njariñ yu ànd ak lor, te njariñ yi ñun murit bi ci ëpp muy màggal gi.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa moo ne wallaahu yanzuru nii wal xal bu tatbawu nii fil barri wal bahri za naf in bila darar. Mboolem ñu njëkk ci géej gi di leen ma wuy si. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa ak lan? Mu ne ak jéer yi. Ñu ne ko lan? Mu ne ko, ñu ne ko ndax lan? Mu ne dama am ay njariñ yoo xam amut ak lor.
Dëgg la.
Dama ne la feebar bii bu nekkoon ci digg màggal gi dinañ def màggal.
Nañ def màggal gi. Waaw, ma ne loolu laa gëm, sëñ Badou.
Te gis nga feebar fii ni mu commencé dellu ginnaaw. Taa man Khalifa Niass waxoon na leen ko no na ngeen jéggal ma ci baat.
Dëgg la, waxoon na ko.
Ñëpp seetaan nañ ko sax.
Dëgg la.
Ci benn télé mu wax ko.
Dëgg la, dëgg la, waxoon na ko.
Kon moom kon dañu xam njariñul Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa lim xeex sànq da nga delsi nga ci sax coonoom la ko Yàlla di fay.
Coonam la ko Yàlla di fay. Badou, loolu am na solo, macha Allah. Man loolu lu ndaw lu ma ko gisee rek mooy feebar bi waruñu mën a tee dem sant ji, santali si Yàlla, santali Serigne Touba Yàlla suñu borom. Parce que moom ba muy dem ca bañ koy yóbbu, ba muy dem tubaab bañ koy yóbbu, moom bu xalaatoon wér-gu-yaram du dem.
Déedéet.
Xalaatul wér-gu-yaram, dafa dem sant ji Yàlla. Kon ñun nañ dem Touba santali Yàlla, santali Serigne Touba Yàlla suñu borom. Badou, fu may avancé ci loolu noonu mooy saa yi nii màggal gi daanaka ñëw na ba pare, fii ak talaata bi di ñëw la. Programme bu màggal bi, Badou, bu demee Touba, programme bi lan la? Est-ce que daa am ay cat yu muy jàng ak yooyu noonu pour soppe yi mën koo xam?
Waa, xam nga man bu ma xasee dugg Touba daan naa jàngal màggal ba ci suba ga. Maa ngi ko doon jàngal Carlo, chaque année da ko daan def. Cant gu mag laa daan organisé. Waaye ren xam naa ne du am ndax comme yëf yi nii ñu te ak xew-xew yi nii mu amee. Ndax màggal ba ci suba ga xayraat sa rek laa daan jàngee.
Dëgg la.
Fa lan daan daje. Kër sëriñu Carlo bi. Waaye ren xam naa ni du am ndax comme ndigal yi dox ci diggante bi, ndax màggal gi rek fi ñun moo ñor, loolu màggal gi ñor ñu.
Dëgg la.
Bi ci des Touba moom bu ma fa xasee dugg, man kër Sëriñ Abdou Karim laa nekk. Man fa laay nekk ba màggal gi ñibbisi moom a génn waat.
Dëgg la.
Waaw, fa laay jàngee màggal ba ca guddi gi.
Fa ngay nekk.
Fa laay nekk ci biir baas bi, lépp lu may def ci biir baas bi foofu laa koy.
Waaw, damay ñëw sax si suñu sang bu tedd boobu muy Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhla. Daanaka ku ne gis na la nga ràññeeku ak moom trop trop. Wax nga ko léegi fa ngay nekk ci màggal gi. Ñu gis tamit chaque màggal kër sëñ Abdou Karim ni muy mel jéggi na dayoo ci mbooloo ak ya fay xew yëpp. Lu waral loolu?
Waa loolu du kenn, sëñ Touba la. Li tax ma ne sëñ Touba la, sëñ Touba ba mu Sëñ Abdou Karim du am.
Dëgg la.
Sëñ Touba la, waaye sëñ Fallu la. Ndax sëñ Fallu mooy way juróom.
Dëgg la.
Te sëñ Fallu dafa liggéeyal njabootam. Ni ko ñëpp defee seen njaboot. Sëñ Abdou Karim nag, Yàlla def ko moom ay doomu baay nekk fa ak ñoom, ñii moo nekk ay kilifaam, ñii mu nekk seen kilifa. Yàlla dogal ci suñ borom ni muy dogalee, ku nangu ku ko yilif la. Moom sëñ Abdou Karim Mbacké. Boo déggee sax ci annonce bi bi muy wax pour ñu sàmmonteeg li sëriñ bi wax. Daf ni kër gi nga xam ne maa ko nekk, maa ci dal la wax. Kër sëñ Muntaxa. Te foofu këram la ndindi, mais dégg nga ni mu wax.
Dëgg la.
Kër gi nga xam ne sëñ Muntaxa moo ko moom. Noonu la ko waxee, def kooku dafa ñeme kilifteef.
Dëgg la.
Ñeme kuy lif. Am sutura. Baax, mën a jariñ ay bokkam, mën a jariñ ay taalibeem.
Dëgg la.
Di yëkkati nit, te ki muy yëkkati daanaka comme am Aline Badara lañ duru.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Karim moom tamit lu waaye ju baax di def muy góor Yàlla ci lu baax jëf na ko.
Dëgg la.
Sëñ Karim moom ci jaamu Yàlla foo toll loolu lay wax, jaamu Yàlla, nangu ndigal, bàyyi ay tere. Ba pare sëñ Fallou nag way juróom ñëpp dégg nañ.
Dëgg.
Lo jar sax.
Ak ça loolu moom jarul àgg. Daanaka sëñ Abdou Karim moom dañ koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ànd ak wér. Màggal gi coolu soxna Aida, ku ne dégg na ko ci télé ak yooyu noonu, noo gisee loolu?
Waaw bàcc, xam naa ne dinaa ci wax nag. Li tax ma ciy wax, ay murid nañ, ay taalibe. Soxna Aida, barki dem ñu ngi invité ci benn télé, ma ciy wax. Soxna Aida dafa war a dem ci ginnaaw sëñ Sall Gueule Tapée, topp ci ginnaaw. Kenn waxu ko mu bàyyi nag yi muy rey. Kenn waxu ko bu mu cant. Kenn waxu ko bu mu bernde. Waaye kenn ku ci ñun da ngay xool ci sa bopp. Bis boo ko fi bàyyi ko woon, sa taaw war a ñëw gérer sa kër, sa jabar, sa soxna ñëw di xat-xatloo moom, du ko nekk. Kenn ku ci nekk àtte ko ci sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Te nag man soxna Aïda Diallo dafa am sens boo xamoon ni da ko waroon exploité. Laaj ma ban sens.
Mooy ban?
Ku toll ni sëñ Muntaxa ne lay jëfal.
Ndeysaan.
Afo ak waaye man maa bëggul sëñ Muntaxa ne dama bëgg nga def nangam, nga def nangam. Fa ma ko waxee damay prier.
Ay.
Parce que am na ñoo xam jotewul foofu.
Dëgg la.
Xalifa ki fi nekk sëñ Touba ne la dama bëgg nga jëfe nangam.
Ndeysaan.
Dama koy jëfe.
Waaw.
Taw féex la ciy jëlee.
Taw féex nga ciy jëlee.
Waaye àdduna yi ñu xëcc àdduna jaru ko.
Jaru ko.
Te bu ko bawul, man ba duma la ko wax. Fu muy mujjee du ko neex.
Dëgg la.
Kenn yéenewu ko nag, ndax sëñ Touba képp ku koy jëfal, ku jëfal sëñ Touba di jël sa alal teg ci def, buñ sañoon jàmm nga yam.
Dëgg la.
Waaye nag yoonu murit benn kàddu la, ndigal la xalifaa koy joxe. Bu ko xësee wax, ñun amatul ñun suñu taxaw fi mu xool fan mu xool, li mu bëgg moom la ñuy def, lu mu tere banal ñu.
Dëgg la.
Koo xam ne nag nekk ko foofu, mën na noo maslaa ak yow nag, waaye duñ bokk fu ñu jëm.
Dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo Badou, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Daanaka ñu ngi si njeexaltal émission bi. Sëñ Badou, dama lay bàyyi nga tàggoog ñi lay seetaan. Boo tàggoo ba pare nag, ñu am lu ñu defaat safaraat.
Waaw, xam naa ni di la sant yow bàcc, ndax di sant bu baax nag waa Guédiawaye Info. Man dama fi man Fi laa dëkk.
Fi nga dëkk? Fi nga bokk.
Gis nga fii ñu koy defee, gis nga place publique bi nga moo jàkkaaroog maire bu rafet bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun Guédiawaye la ñu am.
Dëgg la.
Nit ku nag la ma lay wax, man li nga moom ak li la boole bokkul.
Bokkul.
Te Guédiawaye Info dafa bokk ci Guédiawaye, ndax mënoo wax Guédiawaye di ko ci génne.
Dëgg la.
Kon maa ngi ñaan télé bi Yàlla na dem ba nekk am satellite kam moom tam fii.
Amin.
Waaw, ñu koy wax Guédiawaye TV banlieue.
Amin waaye Badou.
Loolu maa ngi koy ñaan.
Amiin.
Ndax borom bi mbagg boo gis, boo xaree xol ba magasin fa ne.
Billaahi.
Kon noo ngi leen koy ñaanal, di sant waa Guédiawaye, di xam ne man nu ma mel Guédiawaye la. Dama la koy wax fii. Man Guédiawaye, képp ku fi nekk, muy politicien, muy leader, koo xam ci loo ma woo ma ñëw, parce que man Guédiawaye, man drapeau Guédiawaye laa gis.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen góorgóorlu, ndax bu ma demee Sorano ñoo koy feesal. Su ma demee Grand Théâtre ñoo koy feesal. Bientôt maa ngi wàcc stade Amadou Barry bii.
Incha Allah ñu ngi fa.
Waaw, sant si Karim, delloo njukkal waa Guédiawaye ci esplanade.
Badou, nga baal ma rek, loolu il faut ñu ñëwaat si. Maanaam loolu nga bëgg a def, parce que amoon nga date ba pare, mais daanaka feebar bi moo taxoon ñu, est-ce que da nga jàppaat date wala?
Waaw, amoon nañ le 16 juillet ci stade Amadou Barry, amoon nañ le 16 juillet. Waaye suñu jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam.
Ak dogalam.
Yàlla ñëw ak mbas mi nga xam dafa wër àdduna, ñu ñaan Yàlla mu gën ci àdduna bi.
Amin, amin.
Date ba faussé. Mais staff bi ñu ngi waxtaanaat, bëgg nañ daal. Xam naa ne fii ak fin novembre di leen wax date bi.
Ñu am date.
Ñu ngi ci réunion ak staff yi, ñu tàmbaliwaat di ci réunion di wax. Bu génnee rek, incha Allah, yéen Guédiawaye Info da ngeen ko teel a xam.
Incha Allah, incha Allah.
Lépp luñ ciy def ñu àndoo ko ak yéen.
Incha Allahu rabi.
Defandoo ko, yëkkatandoo, dóorandoo.
Incha Allah.
Di sant képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Guédiawaye, di wax ni nañ leen waaj màggal gi. Dem ci jàmm, dikk ci jàmm, ñaan màggal gi jël feebar bi gàddu ko, def ko sac à main nag, téye ko.
Yóbbaale ko.
Yóbbaale Sénégal.
Amiin waay Badou, loolu am na solo. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la sant. Daanaka comme ni nga ko waxee rek, sëñ Badou moom fii la bokk ci Guédiawaye Info. Di remercier techniciens yu jàpp si liggéey bi, ku ci mel ni Bekay, Alsane Ndiaye ak Issa, ñoom ak Thiandoum, ñoom ay ndaanaan lañu. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen incha Allah. Sëñ Badou, ñu tàggatoo.
Loo bëgg ñu tàggatoo?
Benn affaire boo xamante ni dafay kii rek.
Ahmadou Bamba, yaakaari jam ñi, yaay borom aduna. Ahmadou Bamba, yaakaari jam ñi, yaay borom aduna. Yóbbu nan la géej gi, delloosi la Bamba. Yóbbu nan la Konakiri, delloosi la Yóbbu nan la Konakiri, delloosi la Yóbbu nan la Gabo, delloosi la Su dul woon sa dem gi, olof nasaraan Te kon ku faatu dem niiraan Kër Serigne Touba te États-Unis.
Bamba. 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 Bamba.
Kër Serigne Touba te États-Unis.
Kon bëgg nañ de.
لو.